Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo dem ci suñu tomb tey bi, ñu ubbi buntu ci suñu jarbaat boo xam ne bii Yàlla dafa dogal mu nekk ci ay jafe-jafe fan yii. Ñu koy wax Momar Talla Gueye, dëkk Louga gi. Baayam doon suñu wëllëre, yal na ko Yàlla dolli yërmande. Jafe-jafe yi jóge ci ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko jëme ko ci ay nit ak na mu ko yëkkatee. Man nag bëgguma ci woon wax, ndax man mbir moom bu xajamee rek dama cay gàttañlu. Man lépp loo xam ne lii day jur ay kàddu yu ñaaw, ay façon yu ñaaw yoo xam ne yii man bokkul ci sama baax, ku ko def ku nekk nag damay gàttañlu ci say mbir. Ndax moom bi muy wax wax ji waroon na ci sédd ay kilifaam, tàmbalee ci waajuram wii nga xam ni bi ma feltoog moom ci fajar sama xol bi lokki na lool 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 lool. Mu jóge ci jàkka ji, di jigéen ju jàmbure te jàmbaare. Mu sedd ci it nag ñi koy déglu, ndax saaga moom ku ko dégg, boo ko yëgee boo ko yëgul, ku ko saaga moom boole na la ca, mooy amul ci yow respect. Ku ñemee taxaw ci sa kanam saaga rek mayu la cër. Kon boo génnee def sa vidéo saaga ak koo mën a saaga ak ku mu mën a doon, ku dégg saaga wa rek mayuloo ko cër. Saaga yi nag soo koy mën a may tuuti ruxsa ci waxin, da ngay dellu ci aaya alquran ba: laa yuhibbu llahu al-jahra bi suui min al qawli illa man zulima. Mooy gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Xale moom ku ko dóor te ëpp ko doole, amul neneen nu mu mën a fayoo, mën naa am nag mu jàll la kàddu yoo xam ni yii mooy giifal xolam. Bari na fii ci réew mi ku fiy saaga it nag, léeg-léeg sab xol bu dagg moo la koy yóbbee, ndax nag danañ lay faral di def façon bu doy waar. Li ma ciy wax nag mooy dégg koo xam ni kii yaakaar naa ne ci taxawaayu kilifa la ko waxe, di kilifaam ci li nga xam ni moom la wax. Xamoon naa nag kóllëreem ak baayu Momar Talla Gueye, xamoon naa ko, ñu koy wax nit dof. Xamoon naa seen kóllëre, ba kóllëre googu moom lawoon na sax man ba teqaale ma, ndax signalin amoon naa ci moom ab cër. Muy nit ku baax ku yiw, foo ko takk nag li may wax koñ ba ñu bokk mën nañ ko seede. Kon su ne kilifaam la, loolu moom duma ko weddi. Li ma mënta d'accord daal mooy moo tooñ, moo tooñ, moo tooñ, waaye nañu ko baal. Loolu moom mënuma koo dégg. Su fekkee ne moom gëmul ni Macky Sall moo tëj Momar Talla Gueye wala moo ko tëjlu, xanaa gëm na ne mu ko Macky Sall moom kon mën naa bàyyi itamit nag ku jalgati, qui peut le plus peut le moins. Ku mën a fekk ko tojum réew nga bàyyi ko muy balaak kay, war a mën a libérer ku àggagul foofu. Te moo ko wax ci gémmiñam, dégg nga ko yow sëriñ bi, mu ne moom jël na ay coñcoom teg ko ci ay dossier. Ku mën loolu kay mën a libérer keneen.
Kon buñ ko tëjee, soo ko ci seetalee dalaa neex. Moom Macky Sall mooy tëj, mooy tijji. Te ba nga gëmee ne moom Macky Sall tëju ko, lu tax ngay dem di ñaan Macky Sall naan ko mu baal ko? Comme tëju ko, gëm nga ni procureur ko def. Procureur moomu Macky Sall moo koy sant, mooy def ci réew mii ñu ne. Te bu ñu ko jéggalee ndax say wax yow mooy defaat nañu buum dellu na ca boy boy ba rek. Mooy réewum nduxum, réewum tappale, ku leen neex jàpp, ku leen neex bàyyi. Loolu lay daal di wone. Comme gëm nga ne yoon a ko jàpp daal te moo tooñ, moom nga wax, loo koy jéggalul? Nit daal boo gëmee ne moo tooñ te yoon a ko jàpp, da ngay bàyyi yoon def liggéeyam. Lu tax jéggalu loo woowoon keneen ak ñeneen? Déedéet, parce que xëy na nga ne bokkuma ak ñoom. Déedéet, ñépp yaa leen jaboote. Ndax su fekkee ne danga nekk cim réew, taxaw fa taxawaayu kilifa, rawatina kilifay diine, da ngay jéggalul ñépp. Kon tàmbali nga loo xam ni moom ragal naa ne dootul yomb, ndax ku fi defati lu mel noonu da nga génn jéggalul ko. Loolu daal boo ko waxee mooy na yoon jàddati rek. Soo koy jéggalul mooy na yoon jàdd, na yoon jàdd rek. Kàddu yooyu nga xam ne nag moom nga yëkkati moom neex na nit dof, naqari na ko, loolu moom duma ci wax. Ànd na ci, àndu ci, duma ci wax. Waaye li ma gëm daal mooy waroon na koo xaar moom nit dof, te it na xaar leneen it nag ci yoon wii mu jaar ci réew mii ñu nekk. Na xaar leneen. Man gëm naa ne nit dof ba muy wax wax ji ci réew mii waroon naa xam ni fa ñu jaarale ay moroomam ñi ngi ko doon xaar, ndax kuy tëru kuy teggee ci ay te teggiwul. Ndax wër na xam ni ñii ñu ngi jàkkaar lool, pexe mu ñuy xëy di ko nas suba ba ngoon mooy ku ñu bëgg a noppiloo noppiloo la. Kon li ñu koy ñaanal, man de ñaanaluma ko mu génn man, déedéet. Buy génn na génn ci dignité, na génn ci dignité. Bu ko kenn ñaanal. Li ma koy ñaanal mooy mu am xolu muñ, am njàmbaar, am ngor, dékku li muy dékku ba Yàlla soppi réew mii. Ñuy ñaan ëllëg ñu nekk ci réew moo xam ne mii du mel nii mu mel, nga xam ni ku leen neex tëj, ku leen neex tijj. Maa ngi koy ñaanal fa mu ne, yal na ko Yàlla jox xolub muñ, mu sàmm ngoram, sàmm dignitéem ba du tàllal kenn loxo naan ko baal ma ak jéggal ma di raam, wala muy yebal kenn kooka di ko jéggalul. Ay bokkam it xolub muñ laa leen di ñaanal. Moom combat bii mu nekk muy moom nit dof, mën na am njuumte, am na ci communication bii mu communiqué, waaye ci combat la nekk boo xam ne bii nag moom wër na ci sóoraale lu weesu tëjub kaso, ndax réew mi moo toll foofu. Ñaareelu tomb bi nag mooy waxi Mimi Touré mi ñu nga xam ne moom la ñu génnee ci Assemblée nationale. Waxoon naa ko fii ci sama waxtaan wee ca weer yële ci ginnaaw, waxoon ko ne ko ki nga ko amal affaire dafa sadique, cruel. Macky Sall jëfin wii muy jëfanteeg Mimi Touré jëfin wu indécent la. Li nga xam ni yow jànkonte woon nga ko, ay nit jànkonte ko ngir yow, àddina warul woon a dox ba nga koy tegaat ay doomu aadama. Waaye politique boo xam ne bii diwante ay wanag rek. Mbokk yi, déglu leen kàddu yi nga xam ni Macky Sall moo ko waxoon.
The Bluetooth device is ready to pair.
Bu ko defee ñu dellu siwaat.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ci
Politique de toute personne ou personnalité politique sénégalaise.
Membre du Parti démocratique ou simplement citoyen qui est proche de Macky Sall par ses positions politiques ou qui est son ami et qui fait l'objet de liquidation politique. Ainsi, plusieurs ministres sont passés à la trappe, plusieurs députés, et aujourd'hui, au moment où nous parlons, le Parti démocratique sénégalais, par son groupe parlementaire, vient de décider, en donnant injonction au bureau de l'Assemblée nationale, d'exclure deux députés soi-disant pro-Macky, et ça c'est une première en Afrique et dans le monde. Des députés renvoyés soi-disant par une décision du bureau de l'Assemblée nationale, puisque simplement on aurait constaté de fait leur démission de leur parti. Je pense que c'est tout à fait scandaleux et inacceptable, et nous nous battrons en tant que démocrates pour que pareille dérive ne puisse prospérer dans notre pays.
Donc c'est la démaquisation qui continue en fait.
Et naturellement, elle continue, mais je m'en porte bien mieux et je crois qu'avec mes amis, nous nous battrons pour que le Macky.
Mbokk yi, kooku ngeen dégg Macky Sall la. Démaquisation moom la ko tudde woon, mooy lépp lu ko laal moom ñu fexe ba ñooñu ñu semmal leen, semmal ko moom ba seen doole néew. Moom moomu doon wax wax jooju démb. Bañ ca jógee mu falu, la mu jëkk a def mooy dédommager Cissé Lo ak Mbaye Ndiaye, dàmp leen. Wax nañu ne ku ci ne ci ñoom ñaar jot na lu jege 50 million wala nangam. C'est indécent. Li nga xam ni yow démb moom nga doon xeex, loolu tey jii amuleen lu ni toll ci Aminata Touré mii ñu koy wax Mimi. Ndax démission de fait mooy démissionné woo, waaye jëfinu ko démissionné nga def. Loolu de moom lañ leen toppee woon ñoom. Tey jii Aminata Touré démissionné wul, bindul lettre démission. Ngeen xëy benn bés nangu loo xam ne lii moomu leen ko, coalition moo ko ko jox. Vous êtes indécent. Man nag xaaruma ci yow jenn jëf ju rafet, man wax dëgg Yàlla. Moom ndeyu mbilli ji nag dégg naa ko tey mu def conférence de presse. Waxoon naa ko ko fi ca ginnaaw ne ko qui tue par l'épée périra par l'épée. Bi nga fi nekkee Macky Sall di def lu ko neex, yàggul, da nga ne woon pat. Tàmbalil nag ci parrainage ba, ñu tànn ñu leen neex, dugal ñu leen neex, dàq ña ca des. Booba ami yaa ngi fi te waxoo ca. Liste électorale yi bi ñu koy déposé, la ca xew lépp xam nga ko. Démocratie bii ngay wax di coow naan réewum de Sénégal du réewum démocratie, mësul nekk réewum démocratie. Xanaa bi fi Senghor nekkee yor nguur gi moom dong, booba xëy na mën nañu wax démocratie. Léegi nag lay soog a ñàkk démocratie. Démocratie amu fi, musu fi am un semblant de démocratie. Bu leen neexee muy moom, bu leen naqaree muy leneen. Ku mu arrangé rek da nga yëkkati sa loxo ne démocratie am na fi, ku mu arrangé wul nga ne démocratie amu fi. Looloo fi nekk, looloo fi nekk. Démocratie boobu ngay wax moo éliminé woon ña ca parrainage ba, éliminé fi ay liste électorale. Te booba mag ami yaa ngi fi te waxoo ci. Bu fi kenn wax waxi élégance, élégance baat boobu ngeen war a ba da ngeen ñoo yeb, moo tax ngeen di wax élégance, élégance. Qui est élégant parmi vous? Vous n'êtes élégant qu'avec vous-même. Élégance xamu leen ko, ci seen jëmm yi rek ngeen ko xam. Bu leen nit defee lu dul noonu nga ne ko tu n'es pas élégant. Yéen ñii yéen a amul benn forme d'élégance, ay sàcc amuñu élégance. May wax ñu naan article 60 de la loi. Ana loi? Où est la loi au Sénégal? La loi, c'est les textes, mais la justice, c'est les hommes. Or y a pas de justice. Kon loi bu ko kenn tudd. Yàgg naa fi wax nañu moytu dérive yi, moytu saaga yi, moytu tooñ yi, moytu jalgati yi, moytu farfarloo, moytu ànd ci fen, parce que dama xam ni ku ko def ak sa moroom rek sa tuur a ngi ñëw. Mimi Lii la Macky def, dafa àndoon ak yow di ko def ñeneen, nga ne patt noppi. Kon xaaral sa wàll rek nag, te boo ci jotee da nga naan patt noppi nag di muñ. Sois endurante yow tamit, muñal. Liñ leen di wax ne leen ayu xulool wa ak si ndax ba xulool si ndax demee di kalaame ji, ku ne jànni ko fa ñu mujje mooy ña ko jànni woon, ñoom la ay wayam ci seen bopp. Mu gokk police ak gendarmerie nag. Dégg naa mi naan suñuy mbokk ak suñuy doom ak yooyu, wax yu yàqu la, wax yu yàqu la. Kër gu ne gendarme mu fay xëy, kër gu ne policier ngi fay xëy, kër gu nekk policier ngi fay fanaan. Suñuy mbokk lañ, loolu wax bu yàqu la. Waaye bu ñu nee suñuy mbokk ba pare nekk nag ci ndigal loo xam ne lii du ndigal lu jaaduwul, su boobaa mbokk ga jeex na. Nit daal bu ngeen jàkkaarloo muy doxal ci yow ab jaay doole, mbokkoo ga ngay wetti teg fee, def ca def ak moom la ngeen war a def. Bu sottee ngeen delloo siwaat bokk gi. Waaye sa mbokk du ànd ak ku lay jalgati say àq, sa mbokk du ànd ak ku lay mbaañaxe, du ànd ak ku lay toroxal. Su ko defee dootul sa mbokk, tegal fële bokk ga. Li ci des mooy jàkkaarloo lu golo xam boote doomam. Loolu mooy mbir mi. Li may daaneele nag mooy Sénégal gaaw nañoo fàtte lu leen dal, gaaw a fàtte leen ko yóbbee. Bu ñu fàtte xaalisu Covid bi, 1000 milliards yu teg la te ba tey leeragul. Nañ ci bàyyi xel. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.